Asalaamaaleykum mbokki Touba. Waaw, waa 2D ñu ñëwaat tey fii di leen indil ay leeral ci Touba ni mu mel ak li tax ñu bëgg a sanctionné Macky Sall fii ci Touba. Gis ngeen ko démb 21 heures la tawoon. Gis ngeen Touba ni mu mel. Gis ngeen presque 1 kilomètre ci route nationale bi. Gis ngeen oto yi ñu ngi nii teggi. Ndax li waral loolu mooy Touba assainissement zéro, assainissement zéro. Macky Sall yab gi mu yab waa Touba ak ñàkk nawloo gi mu ñàkk nawloo waa Touba, lii rek firnde ci. Imagine route nationale bi toll nii, nga xam ne tali bi moo correspond ak Ila Touba bi. Gis ngeen léegi da ngeen di bàyyi xel tey màggal Touba bu ñëwee, nga xam ne fekk un mois bu ñëw te day fekk ñu nekk ci digg nawet bi. Touba man mbedd la nit di mën a jaar, ban oto moo mën a tegg jaar fenn? Imagine leen gan ñi nga xam dañuy màggal si, sol sa sol gu yiw, ñëw ba ci digg mbedd, ndax boo mbedd yi boo ko teggee fi la gën a garaaw. Nga teggi ko sol sa mbasin bu na muut wala lu mel ne wala mel, ngay gën di xuus wala di gën di puus sa oto, loolu lu ko gën a ñaaw amul. Nga xam da ngay gis gan goo xam day dana jël intention màggal si, ñëw ba ci biir Touba, du àgg fam war a dal, du ko àgg, day wàññeekuwaat ñibbi, ndax otom day foncé, mu sol sol gu yiw, wàcc ndox mi puus ba génn. Bu Yàlla defee mu génn su néew, la muy def mooy tegg wàññeekuwaat dem ñibbi. Li waral loolu mooy Macky Sall daa amul benn respect ci waa Touba, benn respect ci waa Touba. Moo tax mouvement 2D jug xamal na ko yow lu mën na xew Touba gi 15 doo ko fi am. Te vidéo bi tamit bëgg nañ képp koo xam ne gox foo nekk ci Touba, koñ bu mu mën di doon, nga jël vidéo foofa na mel, ndax Touba gépp nii la mel moom, Touba gépp nii la mel. Vidéo boobu nga vidéo ko, xamal nit ñi ne Touba lii tax ñuy sanctionné Macky Sall du ay waxi kese, daa am ay raisons yu tax ñu koy sanctionné. Lii bokk na ci ñàkk xëy benn doomu Touba boo xam yaa ngi juddoo Touba, Macky Sall jox la am xëy, amul, joxulam xëy, joxulam ngont. Dañoo bëgg nag bépp gone boo xam ne yaa ngi Touba, na sa koñ mel ci am ndox, nga génn wane ko, nga génn wane ko. Ba xam tey ñu bëri dañoo xamul li tax ñuy sanctionné Macky Sall Touba, ndax dañoo jàpp ne dañ ko bañ pour la forme nii rek. Déedéet, daa am ay raisons yu tax ñu bañ ko. Lii ci la bokk. Bu ma génnoon nii léegi toppaat yéen mbedd yépp noonu la mel. Fii fi nekk boo xoolee 30 Sëñ Cheikh Bombali ba ak nii dem na ba wo jege ñaari étage, presque mën na 1 kilomètre boo xam nii la mel. Canalisation zéro. Canal yi fi jotoon nekk nii ci néew li ko tàmbalee nii bee ngeen gis ne Sëñ Cheikh ko fi defoon 94 xuma 95. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Mouvement 2D du Macky du Idi. Waaw mbokk yi, yéen waa 2D ñu ngi leen siyaaraat bu baax a baax. Lii ñëpp ñu xam 30 bi, c'est la première fois muy doog am. Dem bi ñu defee vidéo bi si ngeen tey ñu ngi nii tey indi seen oto manque di ko manque, c'est la première fois mu am. Yéen ñi nekk Touba ñëpp man ngeen seede, ndox maa ngi nii ne ba léegi demagul. Ñun nag suñu jot lañ yor suñu moto di wër Touba gépp. Demee wala après demee danañ duggaat ci yeneen koñ yi nga xam Touba, mais dañ leen xamal ne gis ngeen nii tey ñii nii yor seen oto manque di ko manque. Xam ngeen ndox mi manque jëlewu ko fi. Bu leen yaakaar ne waa Touba da nga leen di nax, nax yomb, nax leen yombul de, nax leen yombul. Waaw, vidéo bi mu génne moo tax tey ji nga ne ñi ngi nii naan nañ koy manque.